Ndawtal ku mu taxa raw sa maas, boo saatloo ñu dab la. Te dinaa ko def te kenn du ko fi waxe, Yàlla mayu ko kenn. Mu mel ni loolu lay niru, ndax wote bi bari na diggante DIC ak brigade de recherche, Simon Kilifeu, Guy Marius Sagna, mafia kàcci kàcci, Fouta Tampi wala sax Fouta Welli, comme ni ko yàgg bëggee. Waaye kuy miraas wara yamale taaw akum caat, ndax ci wet ga coowal passeport diplomatique te ñu bari ci réew mi jàpp ni kumba am ndey ak kumba amul ndey daf cee bari, donte la ubbi nañ ci ab l'enquête, ñuy xaar fu wànnent di mujjanteeg ay gëtam. Gët yépp teg wala xew ca Casamance ci diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko, njiital Pastef. Mu mel ni musiba xaw tuut mu am fa, bu fa amul sax, ndax deret tuuru na fa. Kii di Doudou Ka bëgg a xamal kii di njiital Pastef Ousmane Sonko ni ko denc ci walisu jàmbur taxul ngay borom walis ba. Waaye Ousmane Sonko mu mel ni daf ko doyadal, tuutal ko, ni ko xamal ko ni ko du maag yow, maag sa baay la ci wàllum politique. Mu mel ni la Ablaye Wade daan wax dellu si na: gone bu la tooñee danga koy jël, duma baayam.